Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla 100 yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi nga wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Waaw, maa lay fay, di nuyu mbokk yu baax a baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama pap, di nuyu samay mbokk, di nuyu ñi may bëggee bu baax a baax, di nuyu sama waa koñ, di nuyu sama xarit, sama jumeau Mbaye Godzel international bu Ndakaaru. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaw, di ñaan dëkk bi Yàlla ci jàmm am. Waaw, parce que Sénégal réewum jàmm la, ci jàmm lañ xaj te ci lañ war a ne. Yàlla nu ko Yàlla may comme ni mu nekkee ni mu continuer ba abadan incha Allah. Di leen wax ni Caatu Ndakaaru la ñuy am tey.
Caatu Ndakaaru, mais tey avant tout, Caatu Ndakaaru, tur bi fan la jógee, Caatu Ndakaaru bi?
Waaw, Caatu Ndakaaru fi mu jógee, ñun dañuy doomu dëkk bi. Maanaam tey Caatu Ndakaaru fi mu jógee, li ko gën a andi mooy lan? Parce que ñun comme bu ñu jógee ñëpp jug, kon dañaa war a boole ne Ndakaaru. Mais dëgg la, Medina lañ dëkk, mais dañoo war a boole ne Ndakaaru tey, parce que Ndakaaru ngay représenté. Waaw, parce que bu ñu jugee ñëppay jug. Waaw, bu ñu jugee kenn du des.
Mais tey su ma toogee di wax ñi xam Caat, am na fi ñu ko gën a xàmmee par rapport ak tey ci li nga jëm muy ci làmb ji.
Waaw, man nag su ma juumul mun naa ne làmb laa njëkk a bëgg ko théâtre, mais peut-être suñu borom nag, comme àdduna moom film la rek, fi ngay njëkkee day am commencement am fin. Waaw, te gëw ma ne sax làmb ji mooy fin, lépp suñu borom a xam rek. Waaw, te dëgg la, commencé nañ ci théâtre, teg ci làmb, kenn xamul lu ciy topp. Waaw, gudd fan mun na cee topp, gàtt fan mun na cee topp. Yàlla na ci Yàlla musal, may gudd fan mboolem jullit. Waaw.
Mais théâtre bi da nga ko arrêté wala da nga ñëwaat pour ci làmb ji rek soo paree nekkaat ci?
Waaw, non, ñu ngi ci lépp, ñu ngi ci lépp. Waaw, di xool fu gën a nooy rek. Billaay wallaay, kuti la ba mbaw rek. Billaay, xaj bu ndaw lay commencé ba nga dégg bulldog. Waaw.
Tey bi mooy sa premier combat?
Bi mooy sama premier combat arène, waaw.
Mais Thiat dafa yéex a bëri, lan la?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, commencé théâtre bi rek, am gën a xam nekk ci rek, waaw.
Mais léegi tey yaa ngi jëm sa premier combat muy le 15 juillet, arène nationale, ki nga tëgg di Petit Production, nga war ci bëre ki nga xam te mooy booy kii tur bi waay Sa Jaxaay, nekk foofee sa Géejawaay. Tey combat bi nga ko jëlee, xam nga ko wala xamoo ko?
Waaw, damay njëkk a nuyu Petit ba pare. Petit nekk le jeune promoteur, nekk boy bu ndaw, gëm boppam, nangoo liggéey. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Doomu dëkk bi la, doomu Ngoy la, Ngoy Aline Sylla. Maa ngi nuyu waa Ngoy bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Petit jàmm aussi, promoteur bi. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba ñu ñëw ay làmb yu gën a neex ci kanam incha Allah, ba lu mu doon ñaan ci carrière am rek suñu borom defal ko lu ëpp loolu incha Allah, parce que ndaw la, jàmbaar la quoi, waaw.
Sa Jaxaay.
Waaw, Sa Jaxaay, waaw, xool naa ko nii rek, ah, mais xaw ma ko nag, waaw. Xool naa ko mais xaw ma ko.
Loolu mooy lan?
Waaw, loolu mooy lan? Maanaam loolu mooy que bàyyi moo xel sax. Waaw, xam nga loo bàyyi xel da lay sonal. Waaw, te li may gën a xaar mooy arbitre wàccee loxoom ba génn suñu diggante rek, waaw.
Mais yow tey sa première sortie moom mu bëre bëre waat, loolu c'est du danger?
Waaw, loolu du danger parce que bëri na trois combats. Premier combat am la am victoire, deuxième combat bi dañ ko daan, bii mooy troisième défaite am bu neexee ki ci kaw incha Allah, waaw.
Foo toll ci wàccaay sa diggante ak Sa Jaxaay?
Barki Serigne Bam, pare nañ bu yàgg. Fi ñu fekk nii da ñu fekk ñuy matale rek, mais pare nañ bu yàgg, waaw.
Nga combat de.
Waaye kii ma am dawul sama yaram sax. Billaay wallaay, fu mu ko tàllal foofu la, fu mu ko tàllal ma fekk ko fa. Su ma ñëwee laaj ko, bu bañee mu met ci moom.
Day xeex de.
Waaye man, ñun ay boy maintenant lañ nag. Ñun dañoo màggee ci sànnante kuure. Billaay wallaay.
Te gis naa Soose di la teg lu méttee métti.
Waaw, gis nga Soose ci teg ñu lu métti la dëgg. Ma di ko nuyu baax a baax Soose. Waaw, suñu coach bu baax la, barke Serigne Bamba, da ciy jàpp bu baax a baax. Dëgg la, entraînement yi day métti trop trop trop, mais du ñu bàyyi parce que dañoo bëgg quoi, day daj lépp ngir ñun, xam nga. Kon c'est forcé tey ñuy nangu lim ñuy teg parce que xam ne loolu yëpp dafa am lu ñu bëggal quoi, moo tax. Waaw, loolu la. May nuyu tamit aussi perkat yi, suñu papa kat yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér-gu-yaram bu baax a baax. Di nuyu père Khalifa Dia bu baax a baax, di nuyu père Ibrahima Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, père Ibrahima Mbaye, waaw.
Di ko nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Seen taxawaay rafet na trop ci ñun. Waaw, di leen wax ne Yàlla bu seen yaakaar tas ci ñun quoi, incha Allah.
Tey sa premier combat nga war a jóge fii ci écurie Fass Ndakaaru, Médina bi li ko wër yëpp, tey fan nga toll ci mobilisation ak ci wàccaay? Ndax ku ne xam ne arène nationale moom day feeñal ndaanaan.
Waaw, arène nationale day feeñal ndaanaan, day suul ndaanaan. Mais tey mun naa ne sant Yàlla quoi, ñun dañuy di ay ndaanaan te départ guñu. Waaw, fi ñu dëkk la nag, boo ñu fekkoon fa ñuy dëkk da ngay xam ne fii capot yi fi ne. Waaw, cité de jëlañ dëkk ko ñu ndaanaan ni ko ñu ponkal yi. Foofu bu ñu jógee dañuy wat, dañuy diri. Laay wallaay, dinaa yóbbu stade loo musul gis. Xam nga mosoo gis stade maire yi di jubilé. Billaay, loolu dinaa ko feesal ak ay maire. Billaay wallaay.
Loolu moom xanaa mun a nekk.
Déglu rek. Waaw. Déglul te ibbi sa bët rek. Yow mën na la gis bés boobu rek. Te sa caméra bi na batterie bi fees rek. Jéem a jëlal paay ak maire yi.
Batterie laa
Jàllee nga ñëwaat fii ma wax la ne ndax gis nga paay wala gisoo leen. Waaw.
Mais tamit li ma jaaxal, poobee wute naag po bi nga jógee de.
Waaw, d'accord, lii foom góor la rek. Waaw, foom góor moom mun naa ne amul bu ci yomb. Foom góor, barke Serigne Bamba, amul lu ci yomb. Waaw, foom góor moom boo ci bëggee lu yomb moom mooy bëlaw maan ngay dem defi ji rek. Waaw, comme booy yi rek, xam nga ñoom ay bëlaw maan lañ ak mafia màcc bi ci ginnaaw ay bëlaw maan lañ ñoom. Billaay wallaay.
Ak borom réseau bi kan la?
Ak borom réseau bi, waaw.
Laa dégg ñu naan daa fayeeku xaalisu réseau dem jënd ci moto xaw.
Kooku kan la ci? Non, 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 du moom, du moom. Parce que booy bële la. Waaw, booy bële la, booy bële la. Dem jënd ci kii dagg yaramam. Waaw, booy appartement lañ ci jël quoi. Wala ñu ne di salade rek. Billaahi.
Léegi boo bëree ba ñu yow boo bëree daan guddi gi.
Waaw, bëre daan guddi gi ñu ñëw fatt, xam nga yaa ngi dégg gars yi naan fatt. Waaw, fattal ma foofu. Waaye yow fatt bi dama lay woo sax. Yow ñeme la dagg sa yaram rek. Billaay wallaay, yow déglu rek. Waaw.
Mais léegi tey sa adversaire muy Sa Diakhaay, loo ko yóbbante? Ndax xam naa ne su ma jógee ci yow dinaa def tout pour dem ci moom, parce que ku ne xam na ni combat bi ñëw na ba pare.
Waaw, Sa Diakhaay li ma koy bëriwul ah, di ko wax que ni na waaj rek. Sa Diakhaay, yow laay waxal, barke Serigne Bamba. Waajal de, ponkal mi ngay bëreel, jën bu mag bi gàlloo ci du ko jàpp de. Billaay wallaay, su ma ñëwee na met ci yow torop, barki Yàlla. Su ma ñëwee li lay dimbali mooy lan? Su ma laajee li moom moom rek jox ma ko, barki Yàlla. Boo bañee na met ci yow. Xam nga mosoo gis dóor mbër mu daw ba ci tëggkat yi. Maa koy njëkk a def, barki Serigne Bamba. Naa ko dóor ba ci tëggkat yi.
Mais caat xam nga fi mu toll nii rek may faj ko.
Waaw, mais noonu la. Man xam naa lool, gis naa ni nga barde, xam naa lool. Waajal rek, gis nga li ma teg fi, xam nga li ma teg fi Sa Diakhaay attanu ko. Waaw, déglu rek. Billaay. Moo baax na bu yàgg, daa am lu ñuy xaar rek. Lamb ji moom ni ma lay wax rek, bés bi yemb na. Waaw, lamb ji yemb na, bés bi rek la ñuy xaar. Billaay wallaay, ñu tàllal ko ba arène nationale, dugg jël ko tàllalaat ko ba biir Ndakaaru. Waaw.
Tey fi ma la fekk du ma jeexal te du ma wax sa tête de file muy Gris Bordeaux. Jëmoon na ci combat digganteem ak Ama Baldé, mu am blessure ci diggante bi. Yéen waa écurie bi ak ay yéen ñi nekk moom tey noonu la ko dundee?
Waaw, di ko ñaanal mu tane ak jàmm rek. Waaw, Gris moom sunu grand la, sunu lépp la. Waaw, day jàpp ci entraînement bi baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla na tane ak jàmm rek. Bés bi muy jëm tamit Yàlla na ko sunu borom defal ndam lu sedd guy ci kàttanu sunu borom. Waaw, parce que ñun Fass moom xajuñu ci gàcce quoi. Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, ak képp ku ciy préparé Yàlla na la Yàlla defal ndam. Ku ci mel ni sama gars yi ñoom Binteñe, Yàlla na ko Yàlla defal ndam bu baax a baax, ndam lu sedd guy. Ak Papa Ndiaye Zeus, Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd guy. Waaw, incha Allah.
Mais tey mu blessé, ñu bëri ñu ne est-ce que blessé bi professionnalisme am na ci à 100 %? Tey ñoom fi ñu toll ci biir làmb ba toll ci 2 semaines combat, ñuy wax ni blessé dafa am.
Waaw, parce que nit moo xam boppam quoi. Xam nga yow tey su ma la fekkoon nga toog nga ne da ngaa blessé, du ma la ko bañal, parce que liy métti ci sa yàpp yaa ko xam. Waaw, yaram moom yaram la rek, li ciy métti yaa ko xam. Waaw, loolu la quoi, moo tax doog ko bañal. Li lay may jàmm, li la war mooy lan? Ñaanal ko mu tane ak jàmm rek, incha Allah, loolu kese la. Waaw, diggante mag Ama Baldé, ñu koy ñaanal ndam lu sedd guy rek, te di ko wax Yàlla na tane ak jàmm rek, ñu waaj jëm ci bés boobu, parce que loo gis lu ne bés lay xaar, te looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés, incha Allah. Waaw.
Kon caat bëgg naa ci yow.
Waaw, billaay maa gën a kontaan, barke Serigne Bamba. Di nuyu waa Ndakaaru bu baax a baax, di nuyu sama gaay ma àndal yëpp, di nuyu waa 41, sama waa koñ Mbaaw, di leen siyaar bu baax a baax. Di nuyu waa Fass, Medina, Colobane, Gueule Tapée, billaay di leen wax ne nañ waaj bu baax a baax baax. Di nuyu sama yaay bu baax a baax baax, lamb ji moom laa koy bëreel, barke Serigne Bamba, ak sama benn papa Pasamb, barke Serigne Touba. Bi may commencé lamb fi la ko fekk, sama premier combat fekk ko fi, barke Yàlla, mooy papa Modou Yacine Mbër. Yàlla na ko Yàlla taxaw, billaay defal ko ndam ci combat mi jëm muy le 20 août. Ñu ñaanal suñu papa Pasam bu baax a baax, Yàlla na ko jëfam ju baax fekk ci biir suuf, barke Serigne Bamba, parce que suñu papa ju baax la, moo ñu yar 41, màggal ñu, dëkkee ñu, dëkkoo ñu, di ñu jox ñu lekk, di ñu jox ñu naan, namuñu dara foofu ndax moom.
Billaay wallaay, te namoon naa sama premier combat fekk ko fi, namoon naa sama dégg daali fekk ko fi, namoon naa sama roi des arènes fekk ko fi, barke Serigne Touba. Mais Yàlla baax na nag, peut-être lu suñu borom def daa gën rek quoi. Waaw, ma di ko ñaanal fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge, fi mu tëdd Yàlla na sedd guy ci moom, ci barke Seydina Mohamed. Bu baax a baax a baax, di nuyu waa Chikori bu baax a baax, jàpp nañ ci combat bi, nuyu Maam Thierno borom daaru bu baax a baax a baax, maa ngi koy siyaar, di ko nuyu bu wér a wér a wér. Waaw, di ko wax ne gis naa lépp, gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp ci làmb ji. Yàlla na leen Yàlla fay seen yaakaar ci man, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol ci man. Ak ñii nga ma fekkal nii tamit, surtout sa waay, waaw, dafa sonn ci làmb ji de, barke Serigne Bamba. Fu ne laay toog gaan, billaahi, lu war ci làmb ji ma woo ko ne ko sa waay, làmb ji léegi lii la laaj, mu jug nekk ji, du sax xalaat. Billaay wallaay, parce que kóllëre ginnaaw lay féete quoi, te damay sori torop. Waaw, bu fi desee kon sama kóllëre ko fi bàyyi, mu nekkal ma ci affaire yi, lu mu laaj da koy def, lu mu sori sori mu ne ci, lu mu guddi guddi mu ne ci. Kii guddi na ma gis ko, mu bëccëg ma gis ko, naaj tàng ma gis ko, ker sedd ma gis ko. Te li may ñaan Yàlla mooy lan? Bu galaasee ma gis ko, incha Allah. Yàlla baax na. Maa lay nuyu tamit yow, di la siyaar bu baax a baax, yow ne amal jàmm. Yàlla na site bi dem ci site ya gën a kawe ci barke Serigne Bamba. Yàlla may la talak fekkee ci barke Alxuraan. Jaajëf.
Sitwen binanu dondi me